Sa liberté provisoire, dañu ma bàyyi fi ma dee.
Nee na bugguma liberté provisoire, ñaanuma ko, demanduma ko.
Xam nga El Hadj Diouf, même Bachir dafa demandé ñu bañ. Xoolal, maître El Hadj Diouf dafa ñëw demandé ko. Père Moussa Diakhaté daf ko demandé ndax yërëm ko, tàgguwu ko sax. Père ba mu ko yëgee, ba mu génnee la yónnee li mu
Te bii mooy deuxième fois bu mu ko bindee de.
Mooy deuxième fois.
Jour biñ ko jugé ci ba ci ngoon gi, bind na wane ne demande liberté provisoire te bëggu ko. Mais dafa am góor ñoo xam ne tant que yaa ngi leen di tëj, yaa ngi leen di waxloo.
Yaa ngi leen di wax loo.
Tant que yaa ngi leen di noppiloo, yaa ngi leen di waxloo. Tant que yaa ngi leen di jaay doole, yaa ngi leen di yëngatuloo. Parce que réew mi nag, réew mi ay ragal susu ko.
Déedéet.
Te Sénégal commencé woon 1960. Dañoo xeex ba egg ci 1960. Avant 1960 ma ngi doon xeex, seen i sët a ngi fi dund.
Billaahi.
Avant 1960 mag ñi doon xeex, seen i sët a ngi fiy dund. Mais pourquoi benn nit jàpp ne ñëpp dañoo war a rasé wu ci ginnaaw? Mooy kan? Ba ñëpp war a rasé wu ci ginnaawam, ba ñëpp war a bokk ak moom gis-gis, ba ñëpp war a bokk ak moom xalaat, ba parti bi mu créé ci la ñëpp war a bokk.
Waaw, dëgg dëgg.
Pourquoi?
Ba pare moom bu waxee daal kenn war a commenté. Ñëpp dañu war a wax ne.
Mais li ma Mais li ma wax démb, Ousmane Sonko am na droit critiquer Bassirou Diomaye Faye mi président de la République.
yaaram kat.
Mais moom mi ñu nommé rek ci premier ministre, nee na kenn wur ko critiquer. Mais xalaatal mbir yi. Bassirou Diomaye Faye mi ñu fal ci 54 %, réew mi ne ko yow la ñu wóolu. Yaay président de la République, yaay père de la nation, yaay suñu papa, yaay suñu yaay. Ousmane Sonko sañ naa toog taal ay micro am, critiquer ko ba ne ko boo mënul jox ma, parce que mënoo. Te moom Ousmane Sonko nee na kenn du ko critiquer. Ba naan Bassirou ñi may ñiy wax ci man daanaka dañ may saaga te doo ma ko fajal.
Waaw, yabaate.
Xoolal loolu.
Te yow buñ la waxee dara nga joxe ndigal faj ko.
Waaw.
Te moom ña fa nekk ñëpp.
Te moom ña fa nekk ñëpp moo leen fa dugal. Bassirou dugalul kenn. Bassirou Diomaye Faye dugalul kenn.
Ba pare moom lu garaaw mooy moom usu dafa xeeb li mu def.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu amee kenn ku mu dugal, Ahmed Suzanne Camara la. Te dama ko waxoon ca ba mu duggee, dama ne Ahmed dafa juum.
Non, Ahmed moom boobu moom ñëpp àndoon
Dafa juum.
Dafa juum.
Kilifa, kilifa.
Juum moom.
Des koy Des koy wekk.
Kilifa. Kilifa dañ koy wekk.
Waaw.
Dañ koy wormaal. Dañ koy waggar.
Looy dëgg.
Kilifa, sama maam daan wax kilifa sax doo ko yedd ci pénc sa kilifa. Mu ne doo ko yedd ci pénc.
Te doo ko interpellé.
Sëñ Muntaxa mu mag mu baax mu sell mii nga xam ne dara lu ñaaw musul génn ci làmmiñam, xamu ko, du ko sax xalaat. Daat ni kilifa ñaar da nga koy bàyyee sa bopp, bàyyi ko boppam.
Bàyyi ko boppam, wax na dëgg, wax na dëgg.
Basiru bu fekkee am na kenn kuñ mas a jàpp ci turam, Ahmed Suzanne Camara la.
Waaw, te sax moom dëggaloo ko sax ni.
Déedéet, du ko diglee. Mais dafa jaadu woon.
Yoon a koy.
Du ko diglee.
Waaw, ndax li mu def Ahmed dafa ëppam
Du ko diglee. Mais dama ne dafa jaadu. Ñi ci des ñëpp Ousmane, ci Ousmane lay jaar. Te teew da koo xeeb.
Da kaa xeeb, dafa xeeb lu mu def.
Ah, taxaw na assemblée ne sama yoon nekku ci yoon, mais léegi j'assume.
Dama ne da koo xeeb. Dafa am nag lu am solo lu xew ci semaine bi. Ousmane dafa ñëwoon pour jaxase Bassirou ak waa Pastef. Seetlu ngeen seen discours yi.
Waaw.
Seetlu naa ko baax.
Waaw, ñoom waa Pastef.
Dafa ñëwoon pour jël Pastef dóor ko ci kaw Bassirou.
Non, boobu ab dañ si ñëw affaire Pastef bi nga nañ libéré bi. Après Pastef moo ñëw. Après ci la ñuy ñëw.
Ci la dama ciy raay nag pare ci.
Rombal rek, waaw.
Bassirou moom ñëw ànd ak sénégalais yëpp, dugalaale waa Pastef ci biir sénégalais yi, sénégalais yëpp jug taxaw tàcc ko. Bassirou moom far jël Ousmane ba mokk ko ci biir sénégalais yi.
Mais nag président mel na ni ñu bari d'accord nañoo ak moom de ci li mu wax moom.
Sénégal gépp ñu bari lan kilifa da ngay jokkoo kilifa yu ma waa Pastef dañu ay sénégalais.
Boobu maa ngi ñëw.
Loolu de moo jeexal wax.
Bala ma yàq sama point.
Waaw, ayca ayca.
Xaaral ma sama point léegi. Régie, tegal ma deuxième point bi, deuxième point bi. Régie, numéro 2 bi.
Gambie lañ dëkk de, ñenn ñi Guinée.
Ñoo fi ñu dëkk.
Gambie, ñenn ñi Guinée.
Dëgg la. Voilà, mi ngi noonu ci suuf, armistice.
Kuy Sénégal di nga saaga président.
Sonko et
Sénégal.
Liiral ma ko.
Mais sans Fedayen.
Entre Sonko et Diomaye.
Les Fedayin, sans les Fedayin.
Sans les de Sonko. Les fêtes de Sonko.
Ou guerre froide, waaw. Après boo may deuxième les titre bi, titre émission ma nekk ci suuf. Xool kii, régie, dangaa juum na, titre émission nga teg ci kaw.
Ah.
Waaw, da nga koy inversé. Da nga def titre émission bi ci kaw, mooy armistice boobu moo nekk ci kaw. Léegi numéro 2 yi nekk ci suuf, parce que sinon ci suuf la ñuy lire, dafay jaxasoo. Comment tegal titre émission bi ci kaw, muy dem bande passante. Léegi numéro 2 bi nga teg ko noonu ci suuf pour ñu xam. Donc li ma xaar ma xool fii ndax daf ko jaxase. Xaar ma xool fii, ngeen baal ma 5 minutes.
Waaw, pastel nga xam ne ñoom.
Voilà, parce que nuñ daal léegi deuxième bi mooy dama ne mi ngi noonu, Mi ngi dama ne.
Armistice entre Sonko et Diomaye.
Boobu mooy titre bi.
Ah, boobu.
Armistice, waaw.
Ah, d'accord, ok.
Titre émission bi tey, thématique générale bi. Mooy armistice entre Sonko et Diomaye, mais sans les fédayines de Sonko.
D'accord.
Donc léegi numéro 2 bi mooy armistice, titre bi bu ñu waxtaanee nii. Armistice entre Sonko et Diomaye ou guerre froide. Momo.
Oui.
Yow yaa commencé woon sànq. Yow dangaa mel ne da nga beneen bi nag mooy dernier point bi nag mooy guerre ba am actuellement ci seen biir affaire. Damay bañ ngeen évoqué waale ko ndax mooy dernier point bi.
Guerre bi.
Mooy ñoom Ousseynou Lou ak mattante bi, commentaire ak yooyu. Mais bii nii laaj bi, titre bi, laaj bi mooy ñu bëri damay gis ñu ñii gëm nañu ne juboo nañu. Tey ñu bëri maa ngi gis si ñoom waa Pastel. Xam nga Pastel ñoom bëgg leen dafa yomb ndax ay mouton lañu loo xam ne lu ñu bëgg a gëm la ñuy gëm. Te usu ci boppam yàgg na leen xasee loolu, yàgg na leen xas ne yéen lu ñëw yóbbu leen. Usu ci boppam xam na ñi mu njaboote ndax lu ñëw yóbbu leen moo tax moom mu am leen. Tey jii gis naa benn article Cheikh Mbacké Guissé bu Libération muy relaté naan waaw, lu tax jubóo bi am. Nee na waaw, ñoom El Malick ak yooyu, ñoom Birame Souleye ak ñoom Kële.
Abbas.
Borom waa Abbas Fall ñoo demoon, dégg nga, dajale ñoom ñaar Sonko kee ñu waxtaan, dégg nga, vraiment que au pays des bisounours ñu joxante ay bisous. Après ndeysaan Diomaye en bon petit frère daal ne vraiment monsieur le premier ministre, yow sama xarit nga, yow je t'adore, tu es tellement mignon, tu es tellement gentil. Dégg nga, kee tamit usu sa dégg naa xaw na fa toqalaal tuuti rangooñ ne ko keroog dama doon wax nii rek, dégg nga, mais xam nga lu ma fàtte naa ko. Ah, dégg nga, yow sama xarit nga, dégg nga, sama rakk nga, tu es mon danoo bëggante daal. Ba pare nee na Diomaye daay donc waxaatam si jubóole bi ne ko man sax désormais li nga bëgg naa la ko defaral, dinaa la bàyyi nga gouverner réew mi, dégg nga, doxalal, loo def noonu la, looy waaj def noonu la. Donc loolu gis naa rek ne am na waa Pastef ñu ko gëm. Mais majeure partie, loolu mooy dernier point bi ñu waxtaanee, majeure partie bi moom ba tey ñoom ñu ngi continuer moom di songu kii. Mais yow moom sànq dama dégg nga mel ne yow da ngaa gëm ne ndax am na tamit benn lim bu gëm ne Diomaye dafa jënd glace. Yow da ngaa gëm dafa jënd glace?
Non, en fait c'est pas que dafa jënd glace. C'est-à-dire jënd glace buy am, Ousmane Sonko mooy toog ba mu neex ko, mu gis ne dafa war a dellu ginnaaw. Wala boog ay nit wax ko ne ko Waaw, tu es allé trop loin.
Là, je suis d'accord avec toi.
Mais Modou dafa wax démb lu am importance ci kii nu mu tuddati, taxawaayu Diomaye ak waxam ak posture am. C'est vrai que bàyyiwuma ko woon xel. Bi ma ñibbee après laa demaat xoolaat vidéo bi. Nga da ngay bàyyi xel ni non seulement ni mu toogee, ni mu taxawee, ni mu toogee.